Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Ah, sànq. Kii di Pape Vieux numéro 2. Ak Caatu Buun. Ay ca mu ngi noonu, mbokk yi. Deuxième combat de la soirée. Ndeysaan, Jam Teeri numéro 2. Bokk jàmm gën si Kambaaw, ànd ak coach Zador. Moom mooy jàkkaarloog Petit bu Grand Médine. Waaye Petit bu Grand Médine a ngi noonu. Ana coach Zador, lu tax ñëwul? Coach Zador. Non, damaa jum, wax ma coach Zador, coach 4-4 laa bëgg a wax.
Moom moo daan.
Xam nga ni damay jaawale. Souleymane. Xam nga ni damay jaawale coach Zador ak coach 4-4. Coach 4-4 laay laaj. Coach 4-4 foo ne? Coach Zador a ngi nii. Ndeysaan, Souleymane jëlal ma ko, moom moo indi Jam Teeri numéro 2.
Est-ce que écurie Grand Médine la nekk?
Ah waaw, est-ce que écurie Grand Médine tamit la Petit bu Grand Médine nekk?
Non, Petit bu Grand Médine Diamaguène Sicap Mbao la ne.
Non, Petit bu Grand Médine nekkul Diamaguène Sicap Mbao de.
Kii.
Petit bu Grand Médine fan la ne? Sama papa ngi noonu, sama nduroo waale. Deuxième combat de la soirée ngi noonu, mbokk yi, journée Diouf production.
Moo nekk Sicap.
Journée Mor Diouf mu ngi noonu, Petit. Atu Kolobaan moom mooy dem di tuusi ji noonu, yor perkal bu weex tàll, dal di koy tàllal. Maa la wax loolu.
Gaay na dem, na dem.
Cey loolu.
Dafa leen ko léegi mu yéeg.
Journée bi dina neex, dina ala daw mi. Caatu Kolobaan mooy dem di tuusi noonu. Waaye deuxième combat mu ngi noonu ci digg géew bi, ndeysaan, mbokk yi. Ma ne ko deuxième combat wa nekk noonu ci digg géew bi. Waaye tey ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo war a toog turbine B.
Waaw.
Dañuy indi Meuse, moom muy bëre grand combat bi, mooy turbine bi woon ma ginnaaw, mooy turbine B.
Waaw.
Soldier ak Caatu Tund bi ak Caatu Kolobaan, Tonton Ada Fass numéro 2, Jalore Nandi Fall numéro 2, Jam Teeri ak Bavieux. Ñoom ñooy turbine B. Turbine A mooy turbine bii ma jàkkaar lool, moom moo nekk Canada. Dañuy am mbir mi grand combat, am Ama bu Parcelle, am fils de Ndiémé, am Ndoxu Dex, am fils de Rone, am Caatu Caaroy, am Sël bu ndaw, Bébé Griff, Petit bu Grand Médine ak Caatu Buun mi daan sànq. Petit bu Grand Médine moo nekk nii ci digg géew bi, ndeysaan, jàkkaarloo ak Jam Teeri numéro 2. Paul mooy arbitre combat bi, ndeysaan. Maa la wax loolu. Kooku sam papa Sala Biige la, kenn du moom. Sama nduroo waale, nuyu naa ko. Waaye papa maa la gën a jantal, ndeysaan, sam papa.
Jantal baala nag.
Yee, maa ko dàq. Père Sala Biige maa ko dàq. Xanaa xamoo man lay roy. Paa bi man lay roy. Père Sala Biige man lay roy. Ay jamo ngi noonu, suuf la na ko moom Paul. Jam Teeri numéro 2. Jama gën si Gambaaw. Jàkkaarloo ak Petit bu Grand Médine. Petit bu Grand Médine moo jàkkaarloo ak ñun, jiital pied gauche, fausse garde. En même temps Jam Teeri woon ñu ginnaaw, tibu suuf raxasu, jiital pied gauche moom tamit di fausse garde. Ñoom ñaar ña ngay lewatoo. Deuxième combat de la soirée.
Grand Médine à gauche.
Maa la wax loolu.
Bu Ndiadiane à droite.
Noonu la demee. Ndeysaan, ñu ngi lewatoo, ñoom ñaar ñëpp dañuy dégluwante.
Petit bu Grand Médine reculé na, daal di ràcc wàcc. Ay ca Jam Teeri fekk si na ko moom tamit, ñoom ñaar dañuy mbapat xanaa. Petit, loolu sori na. Petit, loolu dafa sori. Tribune A déjà dafa remplir, mooy tribune bi ma jàkkaarloo, déjà commencé naa remplir. Mu ngi noonu. Ay ca Jam Teeri sànni na coup, waaye loolu taxul ñu naan coup.
Njaajaan, Jam Teeri bu Njaajaan.
Jam Teeri bu Njaajeen.
Bu Njaajaan, Njaajaan.
Attention, jàppante nañ ñoom ñaar. Jam Teeri bu Njaajeen ak Petit bu Grand Médine. Loolo la, loolo la xar jëppet bu bañ. Maa la wax loolu. Bal na ko sa kaw, door na ko tànk Jam Teeri. Loolu mooy na Petit, ñu ngi lay manœuvrer. Jam Teeri war na la ndomba. Petit takk ba ci kaw, yëkkateegu ko. Petit lan lay def? Da ciy génnam déet? Jam Teeri ak Petit bu Grand Médine jeex na. Jam Teeri daan na ko. Coach Zador am na ndam. Jam Teeri mi mbër la, bu jàppee du bàyyi. Laay lay la laa jëlal xale bi, bu jàppee du bàyyi. Moo daan, moo daan.
Nee na doylagul, nee na doylagul, mais mi ngi appuyé Bu Njaajaan.
Coach Zador julli na, julli ba julli. Coach Zador julli na. Ye ye ye, amagum na victoire moom coach Zador. Ndeysaan, Père Vieux Fall sànq mbërëm daa matte, waaye Jam Teeri daan na moom manager bi. Ndeysaan, mu ngi noonu di dem di ko jëli. Maa la wax loolu. Deuxième combat bi gaaw na lool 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 lool. Jam Teeri ngi noonu. Ma ne ko Jam Teeri ngi noonu, ndeysaan. Jam Teeri nee na ma maa ngi ñëw, xaaral ma may mbëri suuf ñëw. Nee na day may suuf te ñëw. Maa la wax loolu.
2025 ici à l'arène nationale, le promoteur Mor Diouf à la tête de la structure de production organisée. Jam Teeri bu Njaajaan daan na doomu Grand Médine.
Jëlal deuxième combat bi. Lu tax? Ah, Waaw, da ko waroon jël après nga.
Waaye doon monté. Pape numéro 2 fii kan?
Caat, caat, caat. Caat, caat.
Instant yii nii, instant yii quoi, combat bi ak coono laa jël ak tuuti rek. Combat bi dafa neex ndax lii matt bi.
Waaw.
Waaw, boy bi daa mel ni
Waaw. Ay ca Jam Teeri.
Waaw.
Félicitation mbër.
Merci, merci.
Mais ndoxu bëre bii nii fan la, lan la?
Dañoo àgg si làmb, parti wu làmb. Roi bi lañ soxla.
Ah.
Roi bi rek.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama troisième combat, troisième victoire.
Nga ni?
Waaw. Siteu moo yor empereur bi, Siteu. Ñun victoire roi bi. Nañu teel empereur bi, ñu jëli roi des arènes.
Nga ni ma?
Ñoo ngi diggante Modou Lo ak Sa Thiès.
Xanaa sa xel daa nekk ci waa Parcelles.
Dégg nga li ma la wax? Roi bi lay soxla, bu jógee Parcelles ñu bi Guédiawaye dañ koy jëli.
Nga ni ma?
Siteu rek.
Da ngaa foog ni roi bi day jóge Parcelles dem Guédiawaye.
Fu mu mën a ñibbi ñu la, fu ñu mën a ñibbi dañ koy jëli.
Ah.
Waaw, Siteu dañu teel empereur bi rek.
Waaw.
Ñun waa Diamaguène.
Loolooy yoon.
Di sant waa Diamaguène yëpp.
Loolooy yoon.
Guy ga.
Loolooy yoon.
Dawalkatu kalandoo yi, chauffeur lii nu mu tuddati, dawalkatu saret yi, chauffeur guy ga. Diamaguène gi yëpp daal.
Waaw.
Di sant sama waa dëkk.
Waaw.
Njaajan Caajaay. Waaye ak maire ñëpp. Gars yi ma àndal. Su ma limee rek damay juum.
Kan moo nekk sa xel mbër?
Instant yii nii.
Waaw.
Waa Yëmbal laa soxla.
Kan?
Yëmbal.
Waa Yëmbal.
Ay ñoom sigil boo yooyu.
Laay lay la.
Dégg nga li ma la.
Ah.
Dañuy dugg Diamaguène di sob soblu.
Ah.
Ñuy laaj, ñu ne dañuy laaj liis patron bi.
Waaw.
Maa nga fa. Booy bi soxla si boo yooyu.
Waaw.
Soo ñëwee ma fere de la.
Nga ni ma?
Sigil fii la daal di laaj, di laaj. Ne day agressé Liss Ndiago.
Waaw.
Ku ci ñëw, war na Rasulullah si man nga yem.
Nga ni?
Seen papa la.
Dëgg la.
Nañu ñaan Yàlla rek lafal ñu jat.
Félicitation.
Mais nag soxla naa média bu ko xamante damay seet si.
Dinaa fa ñëw.
Dégg nga li ma la, ñun xamuñu caaxaan.
Dinaa fa ñëw.
Ñu ñuy yor yoo xamante ne bu ñu fowee dañuy dóor. Ak xale ndaw lañ. Di sant Naar Fall bu baax. Mu ma dekkal sa gox. Jàmm gën. Suñu añee, suñu lépp moo ñu jàppale. Moom Naar Sall. Waaw, jàmm gën. Guy ga mu ma dekkal sa gox. Muy waaju baax. Xaalis la yëkkati jox ñu. Di woon rek gars yi pour ñu jàpp si. Dégg nga li ma la, ñu dañoo pare. Roi lañ soxla. Di leen bëgg. Da nga maa war a seet si. Gars yi nag man damay làqatu, moo tax bëri ma média yoo xam ne dañu may seet si. Seet si ma yow. Boo ma seet see gis.
Dinaa la yërdu si. Dinaa xool si xool lan laay gis.